Ci nit nag maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla boobu Yàlla nañ ko bàyyi mu ñibbi fi ak ngoon, yaa rabbi. En tant que nit.
Par rapport à la convocation de
Bon, li ma njëkkoon a wax rek laay waxaat, mooy wane ne njëkk ne ñi déposé ñëpp, kenn moo am qualité wu déposé, muy Samba Ndiaye, nga xam ne moom moo cay xeetu ci ñu ma xam, moom moo cay xeetu Macky Sall.
On parle de neveu la ci Macky Sall.
Ah waaw, kookoo cay xeetam. Waxoon naa ko fii, nee naa Amadou Sall mi mu jur, mi Macky Sall jur ci géñoom di askanam sax, Amadou Sall du xeetu Macky Sall. Au moins mu demaat ba mbokk gi jaxasoo ba mu yeggaat feneen. Loolu laa ci doon wax rek, parce que tamit ñun moom suñ toogee dañuy wax lenn lu nekk lu mu doon, ndax nag dafa wax xeet jublu ci waaso. Kee jàpp ne lii la doon wax, xaj na dafa xamul moo tax mu wax lii, waaye doon na yegg feneen. Maanaam loolu la ñuy wax procès d'intention, xaw ma noonu lañ koy waxee cuun. Maanaam nga àtte nit ne lii la ci jublu woon. Su fekkee ne loolu am na, mën naa koo nangu, waaye bu fekkee ne fee yi dañuy laaj lii nangam nangam, xeet moom bokk ma nag ak ñiy jàpp ne man jàpp ma ne genre la doon wax, maanaam xeetu Bàmba gi wala nangam ak nangam. Moo tax sax ñun ñu dañu war a gën a jàngalaat wax, parce que même loolu duy wax, maanaam wolof dëgg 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 buy wax du comme xeetu diw bi. Loolu bi mu xewee yàgg, dafa am yoo xam ne day jékki-jékki rek dab ñu, dana dem nag bañ adopté ko mu bokk ci penc mi, nga di ko wax, da nga naan maasu diw gi. Loolu ngay wax maasu diw gi wala yu demee noonu. Léegi nag dana dem ba ci biir kii nit ñi xamuñu waxin di wax loolu, waaye mujj naa doon wax nga xam ne nit dana waxee ne xeetu diw gi, waaye boo nee dafa am xeet woo xam ne nii ak nii la ñuy def. Man ku mel ni man damaa gis ne xeet ni xeetu nit ngay wax. Léegi nag xeetu nit li muy tekki mooy, moo tax ma ne la bu dekkee ne xeet bi wolof di wax te wolof la doon wax, mooy Samba moomu, Samba Ndiaye moo fay xeetu Macky Sall. Moo tax ma ne Amadou Sall sax mi Macky jur ci géñoom du xeetam.
Pourtant bëri na ay plainte de.
Waaw, non, waaw, moo tax ma ne la ñëpp laa wax. Suñ ko tegee rek ci yoon, bu fekkee ne liñ ma wax ci yoon ne noonu lay àttee, mooy mbir mi ay fee ak mbir mi ni mu tudd. Moom ñoo ñëpp ils sont exclus ci mbir mi. Ka nga xam ne mooy Samba daal habilité na dem def plainte. Man sax bi ma ko waxee laa gis après ñu ne ma ku ñuy wax Samba Ndiaye dem na. Ma ne ah, man mbaadu li ma doon wax di ko leeral xaj na bon ñu bañ a ñàkk moo tax ci yu demee noonu, parce que bu fekkoon ne dem nañ suñ dégloo xool, parce que tamit mbir bu amee avocat yi ñoom dafa am yu ñuy soulever, dafa am yu ñuy teg, parce que duñ bàyyi seen client dem noonu. Te juge bi tamit day àtte selon ultime conviction. Doo indi dara, beneen avocat indi la lii mu convaincant, nga xam ne lii la avocat bi wax muy dëgg, wala procureur bi tamit déglu xool ba pare xam ne lii mooy nangam, mu di la ko def. Bu ko defee rek def ko ci loo xam ne moom dafa topp li nga wax naqari ko, te moom bu xasee ba nekk procureur warul xool li ko naqari, dafa war a xool li naqari askan wi, parce que procureur de la République la. Maanaam tey dafay xool ci fee yi, parce que ñun ñëpp moom lañ, même enquête kat bi enquête, ah, li muy xool buy enquête selon ultime conviction am la war a xool. Kon mën nga jàppee ne ñun ñëpp à la limite àttekat lañ, parce que yow da ngay xool ci sa xel ba mu joxe lii. Loolu daal bu ko joxee. Beneen bi it mooy gis nga parfois nit ki, man du ma ne diw suñ la baaloo da ngaa war a baale, parce que man dama jàpp ne nit bu dee nit ku màgg ni nit tooñ la baalu la, la gën mooy baale. Waaye baale soo ko manee, soo ko mënut it nit ñi liñ mën a def loolu la ñu. Léegi nag nit ki nag bu dekkee ne dafa toj kaas yi, man laa wax en ma qualité que ma toj ba ñëpp xam ne maa tooñ, nit baalu ma muy 3 weer rek attaque nangam ak nangam, lu mu yàgg-yàgg damay génn. Maanaam mbir daal sama dignité des ca laay bañ. Journaliste feeg yaa ngi wax waroo jombu jàpp ne mën ngaa jàpp ne saa su nekk mën ngaa juum, mais éviter ba bañ a juum, mais bu la gaaree dund ko dignement. Parfois tamit nga woo nit ci wàllu yoon, nga dem taxaw, mbir mi mën naa wëlbatiku, parce que avocat yi dañoo xarañ, te ki nga woolu it da nga ko may mu défendre boppam, te na muy défendre boppam mën na cee dem ci wax ji. Parce que tey ki Thioune, maa ngi je parle sous la contrôle de Thioune, ki ñu tuumaal sañ naa fen, avocat mit sañ naa fen pour défendre seen bopp. Ñi ñu ko mayut rek mooy ñiy seede. Léegi nag imaginer nga yóbbu koo xam ne yaa ngi ko teg muy argumenté, argument ya muy teg nit ñëpp di dégg, waxam jooju sax mën a juraat leneen loo xam ne lu la gën a naqari, même boo koy tëj après, même bu dee tëj nga ko 10 at sax, li muy waxaat foofu ci kanamu tribunal bi mu gën a doon lu met. Parce que gisoon nañ kii Moïse Rampignon ci procès Karim Wade, pourtant bi mujj nañu Même àttekat bi sax da ngay gis ne bu sañoon ma Maurice Rampillon taxaw jéggalu, mu ne du jéggalu. Avocat mi woo ko, woo ko, woo ko ba mu ñëw taxaw, parce que am na nit ñu mel noonu. Fa mu ca booy booy ba la delloo buum ga, waxewaat ko nam ko waxee. Après coow li jógaat, loolu la ñuy relaté waat. Moo tax benn instant nit ki su demee ba tooñ amatut arme, maanaam faible na ci kanamu ka mu tooñ. Waaye ki mu tooñ mi ngi gën a am arme, mi ngi gën a màgg, mi ngi gën a nangam ak nangam ca ba mu ko jéggalee. Moo tax yonent bi nga gis mu daa jéggale. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñëw, ay noonam yépp topp ko, tooñ ko tooñ gu fés, afawtu la wax, jéggal naa mbooleem ku ma noonu woon. Loolu nag martaba la. Ñu ngi ciy woo mbooleem ñoo xam ne tooñ nañ leen, te di wax nit ñi ñu bàyyi tooñ si ñun ñëpp, muy man ak ñeneen ak ñeneen, ñuy xool suñu ay kàddu, parce que saytaane da ciy dox. Di wax tamit nit ñi, Bamba, foofu laay mënuma lu dul junj ko nag, ku nekk jël sa matuwaay ci rawatina ñuy wax ci réew mi. Réew mi jaxasoo na trop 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 trop. Y a des choses yoo xam ne ah baax na, maanaam su dul woon su ma xam nga béy uude bi moom lu mu wax ci béyu feebar bi ñu ne der baa tax, maanaam jekkoo ci di ko wax. Waaye bu nekkoon dafa dal keneen, concerné wu ma, doon naa ko mën a wax ba mu leer. Xaayaan nag ku dégg séeréer ñii ngay gis ñuy xeex bay damante fii te doon ay soppey neen bëggante, nga xam ne ba ñuy woo kële ñëpp dañu demoon fa kii kayre di ko wër sax ba wax lu ëpp far ñu jàpp.
Azura lu mu jotee kii bay xeex?
Wa non, mooy li ma la wax rek. Gis nga fi ne nii kii Ku yaakaar ne gars yi dañoo réew rek moo leen tax di xeex wala nangam nangam, xamoo li xew.
Dëkk bi daa jaxasoo. Dégg naa ci ay mbirum convention de, loolu la jaaxal na ma moom.
Da non.
Azura wax.
Non, convention yooyu mooy non, mooy tey ngay def lu dara. Man jël naa benn marché boo xam ne jox ko Feeñal Digital, sama benn waaye bu ñëw jóge siin di publicité nangam, mu doon nangami kii, ma xool ki ma neex, manoon naa laa woo. Mais damaa woo.
Lu mel ni état la ñu doon xeex ci nguuru président Macky Sall.
Déedéet, déedéet, non, déedéet, non, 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 mi ngi mel ni tey benn ministère di non, déglu ma Bamba, loolu c'était pas méchant. Ministère buy dem fële Sangalkam war fa def dara, wala muy dem Diamniadio, wala muy def programme sangam ak sangam, soxla visibilité, nit ñi dañ koy génne. Communication dafa am di dafa am loo xam ne dañ ko fa jagleel. Loolu ñoom ñoo koy tuddee loolu rek, communication boobu nga daal di du convention boo xam ne chaque weer dañ lay fay. Xam nga dafa am lu ñuy wax, ñoom xamuñu nu mu demee. Nekkul loo xam ne chaque weer la, dañ laa woo liggéey loola benn mbir. Loolu mooy ñàkk xam rek, mooy nga jël benn mbir lu ñu la signé, ñoom ñu jàppee convention. Convention dafay diire nga xam ne nangam ak nangam yaa may defal nangam ba app sangam ak nangam, mais may def benn programme woo la nga couvrir loolu, ma fay la, nga dem ma dem. Loolu bekkut ak nga def ak man benn convention ci lu demee noonu.
Voilà.
Voilà, en tout cas daal na gars yi moytu, surtout ñi daan wax di xeexal projet bi, ñu di leen dégg. Na ku nekk jóg ci sa bopp. Man mii wax ak yéen nag, waaw, non, na ci ku nekk jóg ci sa bopp. Xaw ma lu xew rek, mais daal en tout cas na ku ne jóg ci sa bopp.
Mënoo fi indi wax ba pare jël wax ji di ko làq.
Ah waaw, mais d'accord.
Yow li la xam mooy waxkati dëgg nga.
D'accord.
Yow loo dégg da nga koy dénoncer. Fekkee dafa am lu xew ngay toog nga ne mbir moo xew, ñu comprendre au fait, ñu mën ci wax.
Ça me concerne te du lu nit di mën a laal ak loxo.
Da ngaa dund temps yow.
Non, déedéet déedéet, non, pas de délai wala nangam ak nangam.
Wala Suy poobar ci.
Ah, avance. Ma ne avance. En tout cas daal ñi daan suy ay ndox de, daan nga gis fii ñuy xëpp ndox guddi.
Waaw.
Daan nga ko gis.
Tali boo xëyee mu
Waaw, non de, man ma daan fekk ñuy may damay ñëw di jàll ñuy xëpp.
Pour man kii bi la, brouillard bi la.
Brouillard yi la.
Kon daal daa am seytaane bu ne si dëkk bi daal.
En tout cas man daal ñi daan xëpp.
Kan moo war a def loolu?
Ah, xaw ma Dama ne Déedéet, non, loolu beneen forme la.
daal réew mi di. dañoo mën a ñëw di ko sotti fi. Ah ok.
Dama la wax dafa ñëwaate beneen forme. Da na coow li jóg, nañ ma fa nañ fàtte mbir.
Xërëm nga bëgg a wax.
Saa baate
Coow jóg, ñu war laa topp ci crime, nga bëgg gars yi orienté wu ci leneen ba duñ ko tal, suñ ko talut du ko wax.
Ah ok, da nga ci xam ay tur wala.
Métaphysique la de.
Ah non, lu leer laa lay wax.
Da nga ci xam ay tur wala ay sëriñ dañ la
Waaye dama ne man daal en tout cas man xam naa.
Non, xam nga man lu leer laa bëgg quoi.
Waaw.
C'est-à-dire bu toogee fii di waxtaan ñii seetaan aussi dañoo bëgg lu leer.
Damaa wax benn affaire rek di wattalikoo mbir ba Bamba bu ma gës ba ma sës.
Waaw, mais soo waxee benn mbir man am naa Ma gëstu ko.
Sarax ma rek. Maa la ko ñaan.
Kon léegi da nga xoolaat sa communication. Voilà, kon baax na.
En tout cas lu Ma ne lu nit def ba dee ca.
Ah non, ça va. Ah, baax na. Ah.
Soo dekkee ba ko.
Ah, yàlla baax na.
Waaw, loolu daal laa lay wax.
Am na solo.
Est-ce que doo leen xoolaat seen biir rek ngeen bàyyi xuloo bi moo gën?
Teg maa bàyyi, non, moom laa lay wax, yow ñu soppante bëggante.
Démb rek gis naa Azura nettaliwaat xeex bi.
Dóor ba ku ne
Xam nga
Mais dëggantaan loxo bi daa damm.
Dafa damm kay.
Damm kay, ñu kole ko nga naan man dafa damm.
Waaye ñun li ñuy def nii, loolu moo leen def.
Kar waa ji moom daal moo embuscade waa ji, kar ko.
Ah, mais nee na moom moo dóor. Après
Dem na bay ñoragul, muy ñëw léegi. Xoolal léegi bu ñoree ci diggante bi ku koy.
Ah, borom tool de boo dammee. dëgg yàlla.
Ah, mais Azura tamit ah.
Non, Azura moom beneen cas la.
Moom moom day bu isolé lépp day cool, mais bu ñëwee rek day indi coow.